Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal àq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént ci rab wu ñuy tudde unk, arab di ko tudde alwazaq wala jekko ci français, gecko. Unk nag bokk na ci rab yi nga xam ne li ëpp ci nit ñi dañ koy sib ci gisin. Moo tax ñaare bu dee ci gént mën naa tekki ab safaan ci lu gën a bari. Waaye unk ci boppam nag bari na ay façon, ndax am na lu mat ay junni façon yoo xam ne bu ci ne bokkul ak sa moroom. Moom nag ak yëngutoom lu ci ëpp ñaare guddi lay doon, te foo dem ci àdduna bi mën nga ko faa fekk. Unk nag dana sab. Unk bu demee ba mat sëkk day sab. Li muy dunde nag mooy comme xasaraat yi, ay weñ ak ay xeetu weñ, xeetu gunóor ak yu deme noonu, wala lu mel ni firwi ak ñaare li nit di jëfandikoo. Moo tax ñu bëgg ñam woo teg rek ub ko bala unk wala lu mel ni unk di ca dem. Lu ñuy tuddee ay kabineem wala tuddee am sawam unk siiw na ci ñam wom dem ko ko lekk nga am ay jafe-jafe. Waxuma la ñam wom dem sax, waaye am sawam ci miir bi wala am dem àllam taq ci miir bi, sa loxo taq ci, nga jëfandikoo ko te raxasoo woo, loolu rek mën na laa indil ay jafe-jafe. Loolu rek mën na laa indil ay jafe-jafe, ndax am na benn bactérie bi ñuy wax salmonella, nga xam ne ñaare moom it dafa am ci sawum unk wala mu am ci dem àll unk, nga xam ne ku ko lekk mu dem sa biir rek mën na laa indil ay jafe-jafe lu jëm ci coono bu mette metti nga ko yëg, wala bopp bu metti lu bare bare, wala sax biir buy daw bu taratar, wala sax ngay wàcc wàcc mu mette metti, wala ngay yëg température tàngoor bu mette mett ci sa yaram. Loolu ñaare sawum unk wala dem àll unk da koy def. Loolu nag mën naa dema dema sax ba indi la ay jafe-jafe nga man cee ñàkk sa bakkan. Moo tax siiw na ci wolof ñuy wax sawum unk, ñu koy moytu lu baree bari. Am na nag loo xam ne olof da koy wax ne unk ñaare am sawam li ci gën a bari waxtu koor la koy def. Loolu nag awuma ci yaqin, awuma ci jàngat boo xam ne yaqin la, waaye daal wax jooju siiw na ci lool lool lool. Unk nag bokk na ci rab yi nga xam ne day dëkk ak doomu aadama, te ñaare bakkan sib ko, te benn it mën na indil jafe-jafe doomu aadama, ndax fi mu ne am na xeeti kër yuy tàkk wala barab yuy tàkk yoo xam ne unk da koy waral, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indee ci xadis. Ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indee ci xadis, am na xeeti lakk kër yoo xam ne unk ci boppam mën na koy waral. Unk nag du yëpp am poson. Am na xeetu unk yoo xam ne comme ni ma ko waxee sànq dañoo bari ay xeet. Na ci unk yoo xam ne am nañ tooke, am na ci yoo xam ne amuñu tooke. Li waral nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle rey unk, digle gi nag du digle maanaam reyu jeexal. Ñaara dafa mel ni xadis bi boo koy dégg ci sa kër la wax, ndax bokk na ci xadis bi nga xam ne Saxiix Ibnu Xabbaan nettali na ko, mu jële ko ci mawlaat li Faakihati Ibnu al-Mughira, mu ne daqaltu ala Aïchata radiyallahu anha fara'at fi baytiha, wala boog mu ne daqalat ala Aïcha, moom mawlaat kii mooy nettali, mu ne daqalat ala Aïchata radiyallahu anha fara'at fi baytiha rumahan mawdu'atan Fa qaalat: yaa umma almuminin, ma tasnain bi haza wala ma tasnain bi hazihi? Qaalat: naqtul bihi al awzaaq, fa inna nabiya Allahi axbarana anna Ibrahim lamma ulqiya fi nnaar lam yakun fi l ardi daabatan illa atfaat anhu illa alwaziq, fa innahu yanfuqu alayhi. Maanaam ci gàttal, buñ tënki xadis bi rek, dafa am soxna suñuy tuddee Mawlaat, dafa masa ñëw ci kër Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu gis lu mel ni ab bant wala xeej boo xam ne da ko teg, boo xam ne daal mel na ni da koy jëfandikoo. Mu laaj ko ne ko: yow day jullit ñi wala day gëm Yàlla yi, muy suñu yaay Aïcha, yat wi loo koy doxee? Mu ne ko: lii day dañ koy jëfandikoo ngir rey ay unk ci kër gi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo digaloon buñ ko gisee ci kër gi, ci kër yi, ñu rey ko, ndax moom kat bañ tàbbalee, bañ dugalee suñu maam Ibrahim ba ka Namrud dugalee ca sawara wa, mboolem rab yépp dañoo yitte woo fay sawara woowee, bam des rab wu ñuy wax unk. Moom kat da doon ëf ngir sawara wa gën a jolli. Xadis boobu noonu la ko nettalee. Am na yeneen xadis yu ko nettalee, nettale yu wuute. Fa amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qatlihi. Ci loolu nag la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ñu ray ko. Waaye na nga xam ne nag ray gi du rayuk extermination, maanaam rayuk jeexal waxtoo ko gisee ci kër gi rek lañ la wax. Unk nag fii am na ci yenn sax ci ay askan wala sax ci ay sant, waaye nag duma tudd askan wi, duma tudd tur wi, ndax fii du barabam, ndax déggin yi mën naa wute te luy nuru tooñ bëgguñu ko def, incha Allah. Duñ ko rey. Askan woowe am na ci ay askan yoo xam ne wala ay sant yoo xam ne ñoom duñu rey unk, ndax seenum tuur la, comme fii niñ ko xamee ci cosaan, seenum tuur la, duñ ko rey. Te ñoom sax am na ci ñoo xam ne ñaare bu fekkee ko xam ne danga jëfandikoo wala danga lekk lu mel ne sawum unk, ñam moo xam ne sawum unk da caa dem, ñooñu buñ jëlee ndox, buñ ko ëffee ci ndox mi rek, buñ la joxee nga naan, da ngay gis tooke jooju day wàcc, te loola lu am la. Unk nag bu la sonalee ci kër gi, ndax moo doomu aadama ñooy dëkkaale, lu weesu lor yooyu ma la wax nag, moom daanaka amul doole bay lor yenn lor yi, waaye yi ma la wax nag mel na ni mat naa bàyyi xel, lu mel ne lakk kër ak xeetu tooke yooyu moom wax dëgg Yàlla doy na lor. Am na garab gu ñuy wax acheikh, arab loolu la koy wax, ñu koy tudde artemisia, ñu gën ko ci xam. Mel na ne garab gi siiw na ci jamono yi, rawatina ci wàllu faj ci feebar yu baree bari, lu mel ne mettitu biir, ñàkk nelaw, siburu, ba ci sax am na jamono corona bi wax nañ ne da koy faj. Wolof nag am na ñu koy tudd xebar, moom artemisia. Boo ko defee sa barab bi nga xam ne danga fay faral di ko gis unk, bu ko xeeñee rek day génn dem. Moom artemisia bi bokk na ci lu mën a dàq unk. Kon nag mbokk yi, incha Allah ci beneen jataay lay doon, ñu dikk ak yow ci gént unk ak ay anamam yu wuute wuute ci gént, ndax moom it bari na ko la nit ñi di gént. Moo xam da nga gént ray ko, moo xam da nga gént ànd ak moom, moo xam da nga gént mu dugg sa kër, mu dugg sa néeg comme ni nga koy dunde, moo xam da nga gént nekk ci biir unk. Yooyu yëpp am na ay tegtal, waaye nag ci beneen jataay lay doon bu ñu ko Yàlla maye, incha Allah. Ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.